Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an xutbul maktum Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu, wa radiyallahu an warisi sirrihi sahibul faydata Tijani Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaay Baye Ousmane, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ziar di ndokkeel mbokk taalibe yëpp, kenn ku nekk ak bërëb bi nga nekk, ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñëwaat ak yéen ci waajtaayu katmiya. Ñu ngi tolloon démb ci jamono ji nga xam ne buur bi di Baye Ousmane bun Muhammad, bi mu jëlee décision tegay impôt yu diis waa Ayni Madi. Lu mu ci jublu nag mooy di wut motif bi nga xam ne nu mu dalee ci seen kaw. Waaye ala kulli xaalin, loolu yëpp boo xoolee bokkoon na ci li ko motivé woon mooy jot Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ginnaaw bi mu bëggee jot jëmm ji nga xam ne defu ko dara, waaye gisut ci moom dara ci li nga xam ne war na tax mu jóg dal ci kawam, mu ne nag na am nu mu def. Ala kulli xaalin, bokkoon na ci impôt yu diis yooyu noonu yi nga xam ne mu ngi ko doon teg waa Ayni Madi ngir jëma dal ci seen kaw bu fekkee ne nanguñu loolu noonu. Foofu lañ tolloon, neew naa la ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane musut def lu ñaaw jëmale ko ci moom wala ci waajuram bi nga xam ne moom moo fa nekkoon buur. Waaye ala kulli xaalin, noon yi moom demoon nañ ba bëgg monter moom Baye Ousmane bun Muhammad digganteem ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ngir mu jot ak moom. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bi mu xamee li leen yëkkati, mu bind lettre waa Ayni Madi, mu ne leen saa bu ngeen amoon xeex, mooy saa bu buur bëggoon jóg dal ci seen kaw, man maa leen doon conseiller da ngeen bañ domination bi war a tegu ci seen kaw. Waaye nag bi yoon déglu leen bu baax a baax a baax li mu leen di wax, ngeen bàyyi ci xel. Ci noonu la leen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bind benn lettre. Dinañ ci tënk tuuti ñu jéem a comprendre lu mu yónnee woon waa Ayni Madi ci jamono jooju noonu, ak li waraloon tamit mu wax leen ne ala kulli xaalin na ngeen def ndànk, bi xeex bokkut ak xeex yi nga xam ne mu ngi doon am foofu noonu seen diggante ak ñi doon ñëw foofu bëgg leen dominer. Ci noonu buur bi di Baye Ousmane bun Muhammad mu ngi wut ay pexe yu muy nas ngir xool nu muy dalee ci waa Ayni Madi. Mu ne nag na xool ay impôts yu diis mu teg ko ci seen kaw, buñ ko bañee rek mu dal ci seen kaw. Waaw, ndax ñoom waa Ayni Madi ala kulli xaalin dañu bañoon nooteel. Waaw, te ci li jiitu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane di feeñ ba ni Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane feeñee ba ci jamono jii nii mooy 1211 bi ñuy wax noonu, mooy ci at bi nga xam ne Baye Ousmane bun Mohamed mu ngi bëgg a dal ci seen kaw. Ci at boobu noonu nga gis ne amul kenn ki nga xam ne musoon na leen noot, xeex ak ñoom ba gañe leen ci ay mbir yu mel noonu. Waaw, ndax ñoom dañu dëggoon, waaye tamit dañu amoon pas-pas bi nga xam ne daal ala kulli xaalin pas-pas bu dëgër ci li ñu nekkoon. Waaw, ci noonu buur bi wax leen ne dinaa leen teg ay impôts yi nga xam ne ala kulli xaalin fokk ngeen fay ko. Waaw, bu dul loolu dinaa dal ci seen kaw. Ñoom it ñu xaw a riposter ci anam boobu noonu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ginnaaw bi mu xamee ne waa Ayni Madi am na li ñuy yaakaar, am na li ñuy doon dund, ndax ci njëlbeen bépp buur bu doon jóg bëgg a dal ci seen kaw, moom Seydi Tidiane moo leen doon wax ne na ngeen góorgóorlu, waaye bu leen tooñ mukk, na ngeen jàpp ci diine ji, na ngeen taxawee ci taxawaay bi nga xam ne loolu mooy li war, waaye ala kulli xaalin bu leen kenn xoqatal, na ngeen am fulla ak fayda. Mu leen conseil daal ci ay conseils yu baax waaye ci ay conseils yi nga xam ne mu ngi tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag am na ki nga xam ne mu ngi jóg war a dal ci dëkk boobu noonu, mooy ci dëkkam boobu. Waaye nag jamono jooju moom Seydi Tidiane mu ngi ci diwaanu Abi Samun, ndax ci vers ay at 1211 ginnaaw gàddaay gi jàpp 1798 ci calendrier grégorien, ci jamono yooyu la woon. Waaw, waaye nag ginnaaw xam na ne lu mel noonu bu doon am, am na ci ay kàddu yi nga xam ne moom moo ko doon yëkkati, mu am lu mu leen di dénk. Lii bu naree am moom it fokk mu am li nga xam ne dina ci wax, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ci noonu mu bind leen lettre. Lettre boobu nag bokk na ci lu mu ci jàngale mooy na ngeen xam ne xeex yi ngeen doon xeex ak xeex bi bokkut, ñi leen doon attaqué ak ki leen di attaqué nii bokkut, jamono yi ñu leen doon attaqué ak jamono ji bokkut. Loolu mooy maanaa lettre bi. Waaye alaa kulli xaalin, bu ñu tënkee rek li mu ci bëgg a wax, dinañ comprendre bu baax a baax baax li ma indi nii bokkoon na ci li waraloon moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu bëgg leen dénk. Waaw, ci noonu mu bind leen lettre, mu ne leen ginnaaw bu ma leen di nuyu, ñaanal leen Yàlla, maa ngi leen di dénk dénkaane yi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci waajur jëm ci ay doomam. Waaw, na ngeen ko gisee, ndénkaane yi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci waajur jëm ci njabootam. Waaye na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ma leen di bëgg a wax nii. Yéen waa Ayni Madi, buur bii di Baye Ousmane bun Muhammad, bis bu jógee ñëw foofu ci yéen, lépp lu mu leen di wax ba war a tax yéen ngeen war a jóg xeex ak moom, na ngeen ko bañ. Waaw, bu leen xeex ak moom mukk, na ngeen négocier, na ngeen wut li ngeen di dajale mu nekk ay cadeau ngeen jox ko, waaye bu leen xeex ak moom mukk, ndax bu ngeen xeex ak moom du baax ci yéen. Loolu man maa leen koy dénk, ndénkaane bi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci waajur jëm ci njabootam. Moom Seydi Tijaani radiyallahu anhu mu ne li tax ma wax leen ne bu leen xeex ak moom, bu ñëwee na ngeen dajale seen adiya ngeen defal ko cadeau, mooy jamono jii nii secret bi fa nekkoon di leen garanti, secret boobu moom tux na foofu noonu. Waaw, mooy secret bi nga xam ne moo àndoon ak yéen ba képp ku jóg bëgg dal si seen kaw ngeen gañe ko, na ngeen xam ne secret boobu moom tux na foofu noonu. Waaw, loolu moo tax ma wax leen ne bu ñëwee bu leen xeex ak moom, na ngeen dajale seen adiya ngeen jox ko, ngeen négocier seen diggante ak moom. Bu ngeen defee leneen lu bokkut ak loolu, ala kulli xaalin du baax ci yéen. Waaw, lii nag ndénkaane la bi nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci waajur jëm ci ay doomam, mooy dem jëm ci njabootam. Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax leen ne Yàlla xamal na ma ne dafa fas yéene rëbb, mooy dafa fas yéene mbugal ñi nekk ci àdduna bi. Waaw, bu ñu waxee loolu nag mooy ñi nga xam ne ñu ngi taxawee taxawaay mooy Yàlla, taxawaay bi nga xam ne ala kulli xaalin Yàlla gërëmu ko. Waaye nag bu leen di Yàlla di mbugal, ala kulli xaalin mbugal googu noonu du mooy ki nga xam ne mu ngi toog, même bu fekkee ne moytu Yàlla. Waaw, ala kulli xaalin du yem rek ci ki nga xam ne moom moo def ay mbiram, waaye ala kulli xaalin day demaale ba ci ñi nga xam ne seen yoon nekku ci te defuñu dara. Loolu moo tax nag ñu ne boo gisee dara ci li nga xam ne lii Yàlla gërëmu ko, yow nga war ci wax. Waaw, ndax bu fekkee ne mbugalab Yàlla mu ngi wàcc te fekk loolu moom moo ko wàccee, yow mun nga ci bañ a mucc. Waaw, yow mun nga ci bañ a mucc. Loolu Baye Ousmane jàngal lañ lu mel noonu. Waaw, nee na bu fekkee ne da ngaa toog ay melentaan nekk ci yow, benn bi matt la, da nga gis ne ñeneen ñi mattuñ la, waaye booy tapp da ngay rayaale ñu bari, te pourtant benn rek moo la matt, mënoon nga rey benn bi, waaye tapp bi ngay tapp du yem ci moom kese, day yóbbaale ay dëkkandooyam, day yóbbaale ñu mu nekkal noonu. Kon ala kulli haal loolu exemple la bi nga xam ne kenn ku nekk rek war na ci bàyyi xel. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nag wax loolu, mu ne jamono ji jamono la bi nga xam ne Yàlla xamal na ma ne ala kulli xaalin ay mbugal dina wàcc ci àdduna bi, ala kulli xaalin. Te loolu nag li ko waral mooy Yàlla yu bari rek, te kenn du ci wax. Waaw, ñii mooy Yàlla, ñu ngi mooy Yàlla, duñu tuub, te ñi si war a wax tamit duñ ci wax. Loolu nag jamono ju nekk rek boo ci bàyyee xel da ngay gis ne day mel ni ci jamono jooju la ñuy waxal ba ci suñu jamono jii nii. Waaw, loolu dinañ si ñëw ci kanam, Ci kanam tuuti incha allah mooy fu muy tëjee lettre bi, am na lu mu fa tënk ci ay alquran, waaye ci xadis bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci lu mel noonu. Nga gis ne loolu ay mbir la nga xam ne kenn ku nekk rek war na ci bàyyi xel. Waaw, ci noonu mu ne nag Yàlla bu fekkee ne mu ngi wàcce ay mbugalam, ala kulli xaalin da koy jaarale ci ay impôts yu diis yi nga xam ne dina ko teg ay jaamam. Dëggal wax ji, mu ne dina ko jaarale mbugal jooju noonu, Yàlla da koy jaarale ci ay impôts yu diis yi nga xam ne dina ko teg ci ay jaamam. Waaw, impôts yooyu nag mun nga si jànge lu bëree bëri. Impôts yooyu, waaw, mun na nekk ay feebar. Impôts yooyu mun na nekk ñàkk. Impôts yooyu mun na nekk ay mbir yi nga xam ne ala kulli xaalin yu bees la yi sonal nit te fekke duñu gaaw a gis li nga xam ne li koy saafara. Impôt yooyu mun na nekk ay mbir yu bëree bëree bëri. Waaw, ala kulli xaalin. Waaye Seydi Tidiane wax na ne ginnaaw impôt yu diis yooyu noonu, Yàlla dina wàccaale tamit li nga xam ne ci loolu lay fas yéene mbugalaale ñi nekk ci dëkk boobu noonu, mooy ñi nekk ci àdduna bi ala kulli xaalin, ci ay buur yi nga xam ne dina leen fal, te buur yooyu duñu am yërmande bi nga xam ne moo war seen diggante ak ñi ñu gouverner. Waaw, loolu boo xoolee comme ni ma la wax sànq rek, jamono yi mujj yi ba si suñu jamono yi nii, ala kulli xaalin, jamono boo ko ci natt rek da nga yaakaar ne si jamono ji la ñuy wax. Mu ne nag Yàlla bu fekkee ne mbugal yu muy wàccee dina dal jaam Yàlla yi, te noonu lay amee ala kulli xaalin, ci buntu yu muy jaaree nag muy ci buntu yi nii. Waaw, lii la doon nettali ci jamono jooju noonu, ci li tax mu ne ala kulli xaalin ñi fa nekkoon bu ñu xeex ak mukk ak buur boobu noonu. Waaw, benn bi mooy ala kulli xaalin Yàlla dina wàccee ay impôts yu diis teg ko ci jaamam yi, waaye tamit Yàlla dina fal ay buur yi nga xam ne du ñu am yërmande yi nga xam ne war na am seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñu gouverner. Waaw, loolu ci ay bunt la yi nga xam ne musiba yi wàcc ci jaam yi foofu lañ koy jaarale. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax leen ne li ma leen di wax nii lu am la, na ngeen ci bàyyi xel. Bis bu buur bi ñëwee, ala kulli xaalin na ngeen négocier seen diggante, waaye bu leen xeex ak moom mukk. Waaw, waaye nag ñoom waa Ayni Maadi, comme que amoon nañu habitude, képp ku ñëwoon bëgg a attaquer dëkk bi dañ doon xeex ak moom ala kulli xaalin ba Yàlla may leen ndam, ñu yaakaar ne bii tamit noonu rek la mel. Waaye nag li leen Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ni ala kulli xaalin loolu gis nañ ko bi ñu riposté seen diggante ak buur bi, buur bi gañe leen ba mbir yu bari xew ci dëkk boobu noonu di Ayni Maadi ci jamono jooju noonu. Mu nekk ay mbir yu diis, ay mbir yi nga xam ne daal ay mbir yu métti ci atab 1211 ginnaaw gàddaay gi. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nee naa la bokkoon na ci li waraloon li buur bi def, mooy liñ ko jéemoon a monter rek diggante ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Gis na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane deful dara ci li nga xam ne war na tax mu attaqué ko. Mu ne nag léegi na xool entourage am, na xool li nga xam ne yaakaar na ne bu ko attaqué Seydi Tidiane dina am li ko metti wala dina riposter wala yu mel noonu, comme ça mu mun a am motif nu mu dale ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Li koy jàngal sax mooy gis nga bi mu dalee ci waa Ayni Maadi ba gañe leen, dafa takk xare nag, mu ne il faut que mu dem ci waa Abi Samun. Waaw, mu ne nag léegi faut que mu dem ci waa Abi Samun, faut que ñu génne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam, waaw, peut-être suba wala ginnaaw suba incha allah. Waaye laa kulli xaal nga gis ne moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bi mbir mi xewee, ala kulli xaalin fekk ne waxoon na leen ci li nga xam ne li ci war a am lépp. Waaw, mais ñoom ñoo nanguloon topp ndigal boobu noonu. Waaw, nga gis ne ci lettre bi sax mu ngi ci tëjee benn xadis bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Xadis boobu boo demee ci Sahih Bukhari mu ngi foofu noonu. Ñaar ci ay soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ko indi. Kenn ku nekk indi na xadis bi. Kenn kii di soxna Umu Salamata, keneen kii di Zeynab bintu Jaxshin. Nettali nañ ne benn bis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi nelaw, nekk daal ci lu mel ni nelaw bëccëg bi. Ci noonu mu tëb ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ci noonu soxna si ne ko lan la? Mu ne mbugal ñeel na arab yi. Waaw, musiba mu ngi jege si jëm ci arab yi. Waaw, mu ne musiba mu ngi jege si jëm ci arab yi. Soxna si ne ko lan la? Mu ne gis nga miir bi nga xam ne foofu la Yàlla dencoon Yaxjuuj ak Maxjuuj.
Mu ne miir boobu noonu mu ngi ubbeeku. Waaw, mu tàllal ñaari baaramam, mu ne mu ngi mel nii sama diggante ñaari baaraam yi, miir bi mu ngi ubbeeku ci li toll nii. Waaw, ci noonu soxna si ne ko ndax Yàlla dina mbugal àdduna bi te fekk ñu baax ñi ñu ngi si seen diggante, mooy ñu ngi si seen biir. Waaw, ndax Yàlla dina leen mbugal te fekk ñu baax ñi ñu ngi si seen biir. Waaw, déglu li yonent bi wax, mu ne aha kay dina am, ndax bu jaam yi demee ba di mooy Yàlla, te mooy yi ñu mooy Yàlla duñ ci tuub, te nit ñi tamit ñi si war a wax waxuñ ci, ala kulli xaalin mbugal jooju moom bu wàccee ñëpp lay yóbbaale. Kon yow mi wax ne dëkk bi dëkk diw la, dëkk diw la, dëkk diw la, ñun jàmm rek lañ nekk, nangam rek lañ nekk, ma nga bàyyi xel ci wax ji ne waaw, musiba boobu buy ñëw ala kulli xaalin, même bu fekkee ne ñu baax ñi ñu ngi si seen biir, ginnaaw ñu ngi gis li ñu waroon traité terewuñ ko, te mooy li xew si jamono ji. Da nga gis nit ki même bu fekkee ne defut lu bon, mu ngi gis kuy def lu bon te du ci wax dara, waaw, te mu war ci wax nag, ndax am na ci responsabilité. Loolu tant que mu ngi am, ala kulli xaalin musiba boobu buy wàcc du ko bàyyi, waaye tamit du bàyyi keneen ki nga xam ne mu ngi bokk ak moom ci anam boobu noonu. Loolu jamono jooju bu dara di xew kenn du ci rëcc ci lu mel noonu. Waaw, loolu daal mbir la ñu xam ne nit ñi nañ ci bàyyi xel. Waaw, loolu la ko yonent bi wax, mu ne saa boo gisee daal mbir mi musiba yi di tasaaroo daal ci alam bi yëpp, mooy fépp foo dem ci àdduna bi rek da nga gis ne musiba yi di tasaare, musiba mbon bi daal ala kulli xaalin ku ci nekk sax day mel ni moom mu ngi ci lu baax. Waaw, te nit ñi nag ñi xam war ci wax te waxuñ ci, mu ne saa boo gisee lu mel noonu na nga xam ne ala kulli xaalin musiba bi buy wàcce moom ñëpp lay laal. Waaw, duñu wax ne diw ku baax la wala ñu baax ñi ñu ngi suñu biir. Loolu nañ ci bàyyi xel ci buntu yooyu noonu. Kon ñu tënk fi ba suba incha allah. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Tidiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah haqq qadrihi wa miqdaari lazim.
ما هم السماء دينها ما شك في ذاته به البراء.
بشيخ تجاني
أمينا
بخدم لكونه
شك حر في ذاته لفيوضنا لالتقاء ما ناله الأولياء.
بشيخ تجاني أمينا
بخدم
لكونه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.